Yaa salaam, yaa salaam les amis, c'est Capitaine Lass. Maa ngi di bëggee di leen siyaare, di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, ngeen di partager vidéo yi. Tey nag dañuy ñëw wax ci série Virginie. Saison 1 bi dafa ñëw cartonné, def bëm, àdduna bi yëpp di ko seetaan. Li nag gars yi defoon pause doon préparer saison 2 bi. Saison 2 bi nag dafa ñëw ak force, aussi tamit ñëw ak ay message yu sadique, ñëw ak ay style yu bees tak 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 tak. Genre dañuy njëkkee ci commentaire bii nii ki dafa ne: le message de Torch pour les habitants de Diamaguène qui vivent la galère de l'inondation est très important. Pour l'instant, affaire de inondation actualité la fii Sénégal, parce que beneen instant dëkk yëpp presque dañoo inondé beneen instant, parce que boo xoolee Kër Massar, Diamaguène, feneen ak feneen, bu ñu limee dañuy juum. Gars yi war nañu mën a gëstu ñooñu noonu quoi, def le tout dimbali leen si affaire inondation bi nii, parce que yow ngay nelaw neex na quoi, mais sa morom, sa mbokk nelawul, sa morom nelawul, métti na trop trop trop. Nit toog ay jour, ñoo am ñoo xam ne bu nawet bi commencé takk duñ commencé, duñ mën a nelaw, duñ mën nekk ci jàmm, seen njaboot yi dañuy tiit, fu ñuy jullee sax duñ ko am, parce que seen kër day fees del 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 ak ndox. Gouvernement bi war na mën a gëstu ñooñu noonu. Moo tax tey message de Torch bi dafa nice, dafa cool, gars yu bëri gis nañ seen bopp. Boo xoolee 100 %, 100 % ci commentaire yi, 90 % yëpp côté boobu lañ gën a mën a commentaire. Kii nag dafa ñëw di apprécier Torch. Dina Torch mooy genre nit yooyu nga xam ni ñëpp leen bëgg, ndax tout est naturel en lui, forcé wul dara, bu waxee rek nga kontaan, wala bu waxee rek nga ree. Wax na dëgg, parce que Torch dafa nekk nga xamante ne artiste la, te artiste moom côté bu ñu la war a côté bu ñu la yóbbu rek war nga ko mën a def loo xamante ni moom la laaj, te Torch loolu lay def, moom lay naturel comme ni nga ko waxee nii rek. Mais dafa ñëw mu ne Kati moom caractère am daf ko ëpp doole, nit ku baax la, mais au fond nañ bàyyi mu sedd, du ma ko eggale, nañ bàyyi mu sedd. Ki tamit dafa ñëw mu ne le meilleur série de sa génération, merci beaucoup encore Marodi. Beneen instant wax na dëgg, parce que série bi moo nekk série bi nga xamante ne élèves yëpp a ko bëgg, parce que ku nekk day bëgg doon kenn ci personnage yi. Beneen instant boo xoolee, bu nekkee jigéen da ngay bëgg nekk Kati, bu nekkee góor nga bëgg nekk Torch wala keneen ak keneen, ku la gën a gonde rek ngay bëgg doon quoi. Yàlla sama borom Marodi nga gis lu garaaw. Ba léegi commentaire yi changé wul ba léegi, parce que ki dem dafa ñëwaat di remercier Torch pour message bu mu wax ci inondation Diamaguène. Ba léegi gars yi loolu noonu nekk na ñaxtu bi nga xamante ne ñëpp ci wax, ñëpp bëgg mu dañ, parce que peut-être yow boo inondé wul sax, yow sa xel mooy loolu quoi, day nekk ci ñi nga xamante ne duñ nelaw. Yow heure booy tëdd tëdd sa lal, jàpp ne suba wala ginnaaw suba mun na nekk yow. Wala de ce fait ñun dañ leen war a bàyyi xel, boo amee dara loo leen dimbale, nga dimbali leen ko ci, parce que beneen instant ñoom ay nit leen ko ñun quoi, ñun gënuñu leen, ñoom gënuñu, mooy loolu noonu. Yàlla dogalee côté boobu noonu rek. Mais beneen instant nekk na li nga xamante ne gars yi dañu si war a gëstu jàppale leen, parce que métti na trop, affaire bi métti na trop, billaahi, ñëpp la laal seen xol quoi, affaire boobu noonu, affaire inondation yi. Ba léegi ñu ngi ci même thème bi, ki dafa ne ay waay alhamdulilah waaye notre série est là pour nous les jeunes. Wala dëgg, parce que série bi nii jeunes yi ko gën a bëgg, ci jeunes yi ñoo gën a intéressé wu ci série bi nii, parce que ñëpp comme ni nga ko waxee woon, ñëpp di ci gis seen bopp, ñëpp di ci bëgg bokk, mooy loolu noonu. Ay ca Marodi, ay ca série Virginie, enfin notre série jeunesse est de retour, alhamdulilah. Ñëpp ko doon xaar quoi, ñëpp ko doon xaar, mooy loolu noonu. Ay ca aussi tamit acte bu Kati def dafa nice trop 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 trop, moo tax gars yi dañ siy appuyer, maanaam si affaire couple bi nii gars yi dañ siy appuyer, parce que lu Kati def dafa nice, ñëw xam nga di dundal góor, di ko jox xaalis, affaire yooyu noonu. Instant yi Kati tax na sax may ñaan Yàlla am gel bi mel ni moom, gel bi nga xamante ni day jël xaalis di la ko jox, waaw, du la laaj dara, du xaalis yow dara, da lay comprendre. Ok les amis, abonné leen pour yeneen vidéo yi ñuy defaat ci commentaire yëpp, Marodi, Even Pro, feneen ak feneen, série Sénégal fépp lañ ñëw def ay commentaire, di jël commentaire yi dinañ ko branché waat ngeen di xool. Am na commentaire yoo xamante ne ay blague lay doon, am na commentaire yoo xamante ni yu nice lay doon. Ay ca gaay yi.